Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na ci suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne mbokk yi dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow.
Mani bu leen di sonal daw Jibi Mbay xalamal leen te encouragé leen. Bu ko jógee may woon weer wu neen way déggal sama fans yi sant leen sargal leen. Mani bu leen di sonal bi dootu mel ni leen Jibi Mbay xalamal leen te encouragé leen. Nañ leen xalamal, nañ leen tatagal, nañ leen waayal, nañ leen sagal, nañ leen xalamal, nañ leen tatagal, nañ leen waayal, nañ leen sagal, nañ leen xalamal, nañ leen tatagal, nañ leen waayal, nañ leen sargal. Je vous salue avec tous les honneurs, vous souhaite que du bonheur. Ces fans de valeur qui m'attendent des heures, je vous ai dans mon cœur. Yéen vous méritez d'être ovationné, c'est ça la vérité. Ndax vous êtes toujours là, quoi qu'il puisse arriver, yéenay samay soppe. Ndax ànd bi yàgg na, confiance bi rëy na, tatagal leen jaadu na. Dama ni pare naa, te it sax defee naa, xalaat ba jaadu na. Xalaat ba jaadu na. Fans yi, tàccu leen mu riir. Fans yi, tàccu leen mu riir. Fans yi, bilaay, yuuxu leen ca kaw. Tàccu leen seen bopp, tàccoo leen seen waa kër. Maa leen war a tàccoo, am yéen a ma war a tàccoo. Bilaay, fans yi, tàccu leen mu riir.
Si bilaay yuxu leen ca kaw, tàccu leen seen bopp, tàccaa leen seen waa kër. Maa leen war a tàccoo, am yéen a ma war a tàccoo. E Fatima am ci jamono, naw naa seen taxawaay, ah moo tax ma jóg sargal leen. Bilaay fas yi tàccu leen mu riir, fas yi bilaay yuxu leen ci kaw, tàccu leen seen bopp, tàccaa leen seen waa kër. Maa leen war a tàccoo, am yéen ma war a tàccoo. E Fatima am ci jamono, naw naa seen taxawaay, ah moo tax ma jóg sargal leen.
Yusuf ma neex la ilaha illallah. Waaw waaw. Zeynab Clara Chéri Dora Gaye Wara Pro Jibril Xaw Papa Lay Mbaye salaam.
Ki la bëgg yegg biir alam, lépp lu nit di doxantoo, fekk yaa ngi koy wóolu, Yàlla mën na laa fayal sa bopp. Te sax jamono fi mu toll nii, ku ne boppam la def, Mawlaana rek moo lay defal, kenn du la xamal. Fekk yaa ngi koy wóolu, Yàlla mën na laa fayal sa bopp. Ki la bëgg jaay loo sa ngor, bàyyi ko yëfam, bés ngi ñëw, bés ngi ñëw, dina wéet ak jëfam. Foog yaa koy wóolu, Yàlla mën na laa fayal sa bopp. Salaamaaleykum nga bañ ko fay, sa dëkkandoo nga koy tànqal, teg say biri kenn mënul jaar, yow sa oto lu la neex def, nit ku la neex nga wax ci moom, yow sa mbalit fu la neex tuur, koo séqal daal di ko war, yéen doo wax loo wax mu deñ, koo ëpp doole wan ko ko, doo dimbale ki nga tane. A war ngay xalaat bu ëllëgee nan nga koy fay, fekk yaa koy wóolu, Yàlla mën na laa fayal sa bopp. Mam Youssou ma jigéen te du pardonné, koo xam ni ma sëm naa la tooñ jéggal ma ko. Mam Youssou Mari te du pardonné, koo xam ni ma sëm naa la tooñ jéggal ma ko. Bari nga am fi mu ne, nan nga koy fay, war ngay xalaat bu ëllëgee nan nga koy fay, fekk yaa koy wóolu, Yàlla mën na laa fayal sa bopp. Ki la bëgg a jaay loo sa ngor, bàyyi ko kéefam, ba ko fa ne teg te sëgg ñëw dina wéet ak jëfam. Fekk yaa koy wóolu, Yàlla mën na laa fayal sa bopp. Te sax jamono fi mu toll nii, ku ne boppam laa tal, Mawlaana rek moo lay defal, te du la xamal. Fekk yaa koy wóolu, Yàlla mën na laa fayal sa bopp. Asalaamaaleykum nga bañ ko fay, sa dëkkandoo nga koy tànqal, teg say biri kenn mënul jaar, yow sa oto lu la neex def, yow nit ku la neex nga wax ci moom, yow sa mbalit fu la neex tuur, koo séqal daal di ko war, yow yéen noo wax loo wax mu deñ, koo ëpp doole wan ko ko, yow doo dimbalee ki nga tane. Ah war ngay xalaat bu ëllëgee nan nga koy fay,
Bori bari nañu. Yaay na ma baal, bay na ma baal ak ñu réer. Aji maam Njaay yaay cane ala masha Allah. Dama lay tooñ njëkk na mer fa sama kanam nga daal di ree na ma sañ sañ basa masa Papa Mbay basa masa am di jàmm yi fan si xarit yi am salla bis ni ki tey ñun baal nañ ñëpp. Wax leen loolu waay, baal nañ ñëpp, na ko ñëpp wax.